Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Touba ca Kanam dafa am benn commission sociale ci njiital Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah ak ñëpp ñu mu ci àndal, dib commission bu ñu dénk wàllu ndimbale bu jotewul dara nag ak 200 yu ñuy laaj weer bu ne. Muy nag ab jaayante bu ñu ñaan ñëpp dugal ci seen loxo, ndax lanu ci jublu mooy taxawu mbokki taalibe yi dëkkee Touba ci seeni loxo jotul seen ginnaaw ci wàllu dëkkuwaay, wàllu wér-gu-yaram wala wàllu ay xéewlu. Ni ñu ko baaxoo defee nag ci événement yi mag yi am ci biir at mi, lu ci mel ni koor, korité, màggal ak yu ni mel, moo waral ñu am yéene taxawu nit ñi ci wàllum koddaay ci tabaski gi nu dëgmal. At yëpp nag ñu ngi koy def. Ci misaal, daaw dajale nañu lu jege 37,000 ci yére, lu ëpp 30 million ci koppar ngir njàppale ci wàllum xar. Loolu nag ne taxawaay bu rafet lan fas yéene taxawee waat mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi ci tabaski gi nu dëgmal. Képp ku ci mën a dugal sa loxo, muy ko am yére bu ñu ñaw ba noppi ngir mag, ndaw, góor wala jigéen, wala piis bu bees, ci gàttal lépp lu nu mën a jariñoo, wala it ay koppar nga barkeelu ci. Samedi 24 ci weeru juin la ñu bëgg nag incha Allah tàmbali séddale bi. Ginnaaw bi nu dajalee lépp ba noppi, seeni barkeelu ngeen mën koo jaarale fa ngeen daan jaar ci wàllu social, wala ngeen yónnee ko ci numéro bii di 77 914 26 68. Am na Wave, am Orange Money, wala it ngeen dem ci compte social bi ne ci banque UBA. Mën ngeen ko yóbbu ci siège bu Touba ca Kanam ca diwaanu Touba Mbacké, wala fu mu mën a ne ci réew mi. Commission sociale Touba ca Kanam di sant waa réew mi yépp, waa diaspora bi, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante alquranul karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo delloo njukkal alquranul karim, téere borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di alquran. Jaayante ngir jëmmi alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si alquran mu teral la. Ku bëgg nag wuutu Serigne bi nag si teraanga yooyu, mbokki jaayante yaa ngi nii.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewoo si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Muxti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne lay moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi alquranul karim, ulumul quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yéen féere si wolof, ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax.
Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa ta'zumu al-khayrat wa ta'ummu al-barakat. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa anzala alayhi al-hikmata wa fasla al-khitab. Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, Mi moom lépp ku am moo la jox, du jeexal dara, tabe lool. Moom mooy ki nga xam ne moo yore cëggul guyam, lu ci nekk moo ko gën a xam ñépp, lu ca waay xam ak a néew sax moo la ko xamal. Jamono bu nit ki demee ba nekkatu fi, mu jëlaat lam ko xamoon, lam ko xamaloon, yoraat ko ba gis ku ko soob mu joxaat ko ko. Tom bi ñuy fàttalante dañ koy tënk ci ayab suñu borom boobu mu wax ne li ñuy wax xikma bari na lool ay tekkiin. Ñii ne mooy xam-xam bu am njariñ, ñii ne déedéet, mooy lu ñépp maase xamandoo, ka ca gën a xereñ moo ko yore. Suñu boroom nag ne kum ca jox dara lu néew néew, jox na la loo xam ne lu mu joxul ñu bari la, ndax la ca nekk la. Dara nag day seet ci jaamam ñi ku ko soob rek mu def ko ci moom. Yal noonu ci Yàlla boole. Bu ñu ko tënkee daal, jëfandikoo ko ci diine, mooy koo xam ne du def dara te geesuwut lu ko ci diine wax, ndax lu diine digle rek am na xekma bu ca nekk, xóot xóot ab sew sew bu ca ne boo xam ne digliwu ko noonu ngir digle kese kese. Ndax bi suñu borom di ñu nettali ci jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran, di wax ci sayidina, di wax ci Luqmaan boog, Luqmaanul Hakim, nee na moom sunu borom subhanahu wa taala moo jox Luqmaan xikma. Ku sunu borom jox xikma nag jaadu na mu sant ko ca. Ku sant Yàlla mën na koo dolli, ku ne xiim ak moom it du ko waxtaane fenn it, Yàlla nee na du ko wàññi dara, ndax lam yor du jeex du xaaj. Te it bu dul yow it ñeneen ñeneen a koy sant cant goo xam ne gii moo gën a kawe sa cant, moo ko ëpp fuuf, gën koo sell. Waaye bu ñu ko gënee jegeel mooy xereñe mbir mu nekk, xereñe ko. Bu dee ci ay wax am na ñu ci gën a xereñante ci jottali ko ba mu jot sëkk te du gaañ kenn, am nañu ko Yàlla may. Waaye bu dee jëfit, foo fekk ku sunu borom def ci moom xikma, bu jëfee rek boo buñ ne la moo ko def, da nga xam ne kii ko def nii làmbatuwut, ku ñu déey la, ku Yàlla déey la te téeñ ko, moo tax la mu yendu dis ci moom. Waaye bokk yi, xikma nag ba ca gën a féete kaw mooy jaam bi xam ne am na lu dox digganteem ak boroomam bii ko bind, di ko wërsëgal, di ko fi jële ëllëg, di ko àtte. Su boobaa dana xam lim doon moom, dana xam ne njaamu sunu boroom la, soo xam ne lu muy def war na caa baal xel sunu boroom. Waaye bokk na ca it kii xikma nekk ci moom tam xereña lool la muy wax wala mu di ko jëf digganteem ak sunu boroom ak digganteem ak jaami sunu boroom yi, mooy saa buñ ko tegalee yaari yëf la ci ëpp solo lay jël. Suñ ko nee bu mag ngay jël wala bu ndaw, bu mag lay tànn ñaare. Suñ ko nee bu gudd wala bu gàtt, ñaare bu ba gën a gudd lay tànn. Waaye su wax ju baax jotee it, bu bàyyee ñépp ba ñu wax ba àggal lu baax, moo leen di gën a baax ay wax fuuf, ndax daa am lu Yàlla def ci moom lu defut ñi ca des, mu di ko sant Yàlla. Waaye su dee lu ñuy jëfit, day bokk ci ñi nga xam ne dañ naan ñoom duñ bokk. Soo ne ko damaa tàmbali ba am nangam bëgg ku ma ko mottalil, danaan la demal ba benee ne day bëgg nga ñëw rek ne ko soxla naa nangam rek mu faj ko, ndax Yàlla jox na ko mu di ci sant Yàlla. Waaye saa bu demee ba ñaar nekk ci kanamam, ñaar yoo xam ne yépp am njariñ, danaan sefeet tànn ba ci ëpp njariñ.
Bu ñaar toogee nii ñu ne ko ñaar ñii kenn nga ciy jël, day seet ka ca ëpp njariñ mu jël ko. Njariñ li nag waxuma alal, waaye ku amum xel ñu yar ko mu nangu te laabiir tey wan na mer te ku ko tooñ mu baal la, kooku lay tànn. Waaye it saa bu lu ñëpp bokkee, lu ñëpp bokk saa bu teewee nga xam ne ñëpp mën na caa jariñu, ak loo xam ne moom mën na caa jëfe loo xam ne njariñul boppam dong nga cay nekk, dana la fa njukk njariñul boppam seet la ñëpp mën a jariñoo mu jariñ ca nit ña. Waaye saa bu mbir dajee it lii def ko warugar la, lii kum soob def kum soob bàyyi, nee na kii xikma na ci moom day def lam war a def ba noppi ba mat sëkk, mu soog a tànn la nga xam ne kum neex def kum neex bàyyi, te loola it kenn du ko ca man. Waaye saa bu yaari mbir ne kët na jonn yoo xam ne defar ko weesu na it, buñ ko nee loo ci xam du tee mu tànn, day seet ba ca gën a woyof ak yàqu, nga xam ne la muy yàq moo gën a woyof mu tànn booba. Waaye ki xekk ma ne ci moom dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii bu nit ñëwee ne ko dama laa bëgg a laabiire ngir Yàlla, loolu man na ko xam ci ku lay laabiire, ku lay digal, ku lay laabiire, ku lay yëjji, neex naa xàmmee. Koo xam ne da lay laabiire moom mooy koo xam ne boo waxee ba noppi boo xoolee xool doo ci gis njariñam moom daal, waaye bu jariñ jotee yaa ko ciy ëpple jëlal. Moo tax nee nañ ki xekk ma ne ci moom ku ñëw di ko laabiire du ko fasal kanamam, du ko won na it lii nga may wax da ngay sonn rek waaye du ma ca def dara, du ko tee di wax. Ndax kat koo xam ne laabiire ko tax a jóg yeew na ak cant, ndax cantu kii laabiire sant ko ca njariñ la lool ci ki muy laabiire, waaye dana ko soññ it saa su gisee ku mu war laabiire mu laabiire ko. Waaye bokk na ci xikma kum ne ci moom noo koy xamee mooy koo xam ne bala moo dugg ci dara dana ko xoola xool ba mu leer ko nañ, su jaree jóg mu jóg dem xoolal boppam, su jaree laal mu laalal boppam. Day jëfandikoo ayab suñu borom bi ñuy wax ne suñ la indilee ab xabaar, ku ne di xabaar jugala sa bopp dem ba xam la ñuy wax fam fa nekk noona la waaw wala déet. In jaakum ya ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, tabayyun mooy laaj kii laaj kii laaj kaa, waaye am na ñeneen ñu jàng fatathabbatu, demal ba dañ ca kumpa ne ca ñooña dañewoon kumpa, ñenn ñi dañ leen ci kumpa di wax, ñenn ñi dañu ci kumpa, waaye demal ba su dee lu ñuy laal la nga xam ne daa ñagas wala daa nooy wala tàng na wala sedd na. Waaye nee na ki xekk ma nekk ci moom dëgg dëgg mooy koo xam ne ku woyof bopp lay doon. Woyof bopp nag waxuma ab doof, dama Yàlla baal ci baat bi, waaye mooy koo xam ne daal suñ ko wanee loo xam ne gisu ko woon du def na jàngalekat yu jëkk yi daan def. Am nañu daan jàngale ci leen ne ci ay réew yoo xam ne xeeb gu ñu xeeb nit ku ñuul taxoon na ayab alxuraan bu daanoo azim day juum ne la alim la, nga ne ko déet nañ ko seete ci alxuraan. Buñ ko seetee ba muy azim da nga waxoon danaan la maa ko ci jublu dama la doon seetlu, kooku kenn mënu ko labiré. Day dem ba gis azim da nga ko waxoon waaye du la tàpp tàppal ne la jàmbaar nga, waaye danaan maa ko ci jublu dama la doon seetlu ba xam te seetlu wu la, da nanguta daanu rek. Moo tax ki xekk ma nekk ci moom dëgg dëgg mooy buñ ko wanee loo xam ne gisu ko woon du ca dëgër bopp, day wàññi ko ànd ak ña ko ko wan te fekk bu fekkee ña ko wax lu wér lañ ko wan. Waaye du jaamu bakkanam it nuur ca njuumteem loolee ak gis-gisam boobee ni ki ma wax léegi def. Ndax kat yoon yi wa ca gën bu ca ku xekk ma nekkee ci moom mooy suy dox di dox ba yàgg mu taseeg nit ne ko waaw fii yoonu fu mu doon, mu wax ko dëkk bu bokkut ak ba mu jëmoon. La gën mooy mu gaaw wàññiku bala moo gën a sonn ci dox bi te du àgg ci dëkk ba mu jëmoon.
Waaye bokk yi, ci suñ jamono am na ci ñoo xam ne fañ nekk moo tax wala kañ doon moo tax dinañ dem ba xam ne lii mooy dëgg, waaye du leen tax a dëpp. Xawma lu tax duñ dëpp, waaye bu fekkee fu nit nekk la moo war a gën a gaaw a dëpp, ndax su dëpput lu bari mën naa yàqu. Ndax ku yore ci biir ab boos bus nangami nit te xamut fu mu leen jëme, waaye su tasee di talax talaxe ba tasee ak aw nit mu ne ko yoon wi dëkk ba nga jëm te ma wàññi ko bala moo réer réeraale nit ñi ci des. Waaye am na ci ñooñ fañ nekk wala lañ doon tax na duñ wàññi ko mukk, dañuy dem ba yoon wa jeex ñu ticcët ci àll bi. Yal nañu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci ku xikma nekk ci moom noo koy xamee, mooy koo xam ne seetut lu keneen di def cib safaan, waaye lu keneen di def ci lu baax dong lay xool, moom la nangu ku koy wax. Lam fa mu koy teg mooy day xam ne ñi Yàlla musal ci def lu dul noona, yonent yi lañ ko tuddagun ak malaayika yi, waaye ñi ci des ñépp dañoo war di juum di jégglu sunu borom. Kon bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom, luñ ko wax ci nit ci safaan du ko jàpp, du ko nangu déglu sax, lu baax luñ ko cay wax dong lay nangoo dégg. Waaye bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom it noo koy xamee mooy ku ko sut mun la njool mi, ku ko sut mun la yowe njool mi. Ndax nit ku ñuul daana léebu ne ku ne ñi ñëpp ñoo tolloo, ñii di ñëw ñëpp a tolloo, kenn sutut sa moroom, nee na njool maa la neexut rek. Waaye lu Yàlla ci wuute gi mu wuuteeg liggéeyub Yàlla ni mu wuuteeg liggéeyub keneen, ñëpp yemuñu, tolloowuñ, yemuñu, tolloowuñ, nuroowuñ. Loolu ak wuuteem lay wane, lay gën a wane ak ñi ngi koy dandaleel. Bokk yi tey bu mbooloo moo xamoo nekk ci am néeg, ku ne di wax, waxuma ngay xàmmee kàddu ya, waaye bu ñu àdduwul sax kenn waxut it te ñuy ree kese mën ngaa xàmmee ree ya. Noonu la Yàlla wuutalee. Sakkantuma ñu jóg di dox di dem, buñ bokkoon lépp ci ay waajur it, bokk fenn fuñ yaroo it, buñ jëfee léeg-léeg nga xam seen ak wuute. Noonu la ko Yàlla bëggee. Loolu it faaw nit ki nangul ko moroomam, ku ko sut mën la njool mi. Tey xool rek wet ga wa yiw nekk. Waaye bokk na ci ku xekk ma nekk ci moom, ku ko defal njekk, njekk ak lu mën a doon du ko nëbb, dana la ci sant ba nga xam ne kii sant na ci njekk la nga ko defaloon. Waaye sëñ bu mag bi nee na woon gàttum xel te moo ñàkk xikma mi ngi tàmbalee yam ci lu la waaye defal ngay dama ko yaayoo rek ne xiim. Fekk daa am ku ñëwoon diis ko yitte, mu def ca la man, kooku ñëw ne ko maa ngi sant, mu delluwaat ca biir joxaat ko, mu ne maa ngi dollee gën a sant, mu jugaat. Sëñ Masamba lañ wax, moo ko ne jógal, li fekk yaa ngi wax baat boobu muy ñëw ko dikk, muy dem ak dikk. Ba mu ñëwee ne anam, ñu ne ko jóg na, mu ne ku sant day ci njëkk lu ñu la defal, sant daa jaadu na ci Yàlla. Moo ne la in shakartum wa id ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Cant gi ñu koy sant jëriñu ko dara, waaye da nga koy jox lay wum la dollee. Daan ne gàtt xel mi ngi tàmbalee yam ci lu la waaye defal nga ne xii na dama ko yaayoo rek. Dal na lu bari ci sunum réew fi mu toll nii, xàmmee ku defal ku la defal njekk ak ku ko sëñ ta ban sëñ ta bañ xàmmee wuñ ko. Nit day defal njekk loo xam ne mënoon na ko ñàkk def, nga ne ah da ko war a def rek ndax maay najaayam, da ko war a def ndax maa bàyyi ma bokk, da ko war a def maay ab sëriñam, war na koo def rek yam ca, du sant mukk, duñ sant mukk. Noonu it la bu ko nit tooñee ba mu fayu, xamuñu ko fayu, xamuñu ko tooñ, duñ laaj lu mu jotee ak moom, dañ naan fayu na rek, mënoon na koo jéggal. Loolu it bokkul ci xikma bu nit ki di dund. Waaye fi mu koy tëjee nag lu bari la.
Waaye ki am xikma dëgg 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 mooy koo xam ne moom daa fag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaayam teg ca kaw, di leen xool, di leen roy, lu ci nekk mu ne am na lu ñu ca defoon. Su boobaa njuumteem du feeñ mukk ci àdduna, du mas a juum sax, ndax nii lañ ma ko digale woon, nii laa ko defee, kenn du ci juum. Yal na nu Yàlla defal xikma ci suñuy jëf, suñuy jëflante. Kenn du tàggoog yow te du bëgg a gisewaat ak yow, kenn du la miin bëgg a tàggoog yow. Léeg-léeg nga fekk dëj boo xam ne bii kenn du ne sa morom noppil. Boo dégg, boo fekkee dëj boo xam ne am na ñu naan noppi leen rek, am na ñoo xam ne yëguñu ci kafaatu dara. Waaye dëj boo xam ne kenn du ne sa moroom noppil, jooyuñu dee ci boppam, waaye ka dem moom la suñu borom joxoon xikma ci jëflanteem, ci xam-xamam, ci ay waxam, ci xam njëkkam, ci xamam. Saa buñ ko ne fii du yoon wa ak ku ko mën a wax, mu daal di gaaw dëpp. Loolu nag ak woyafa nga ca, ak nawloonte sa digganteeg sa moroomi jaam ma nga ca. Ndax ki xamut bay laaj moom wër tax amutut sañ-sañu di xeeb kamay laaj ba mu di ko wax, ba bu ne ko fii bokkut ak yoon wu jëm barab sàngam mu taañaañal. Ndax suñ bu mag bi muy firi wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabilihi, dafa rëdd ci suuf la mel ne ak garab gu gudd goo xam ne li tàmbalee fi peer bi saxe but bi ak fa wànqaasee tàmbalee, ku ko bëggoon a ñalgu boroom kàttan ngay doon te mën a yéeg lool, waaye da nga ñalgu ba son door ca àgg. Mu def wànqaase wànqaas bu na jëm fenn, mu teg loxoom ci fii garab gi tàmbalee ne suñu borom dafa wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu, ba fa wànqaas yi tàmbalee mu ne wala tattabiu subula, daal di tasaare waaraam yi, waaraam bu ne jëm fenn ci wànqaas. Mu ne siraatul mustaqim bokkut ak yoon wu jógee fii jëm dëkk sàngam. Siraatul mustaqim nañ cay tegee mooy jëfe ay ndigal, bàyyi ay tere, ku ca nekk yaa ngi siraatul mustaqim. Waaye subul yii nag fi muy jëme nit mooy fuy fii rek, fuy fii mooy koo gis topp ko, loo dégg gëm ko, xamoo ca ka nga koy jële, wóorut. Fuy fii rek moo ciy mujj. Yàlla nu Yàlla defal barke ba suñuy jëf mu néew mu bari Yàlla na ànd ak xikma, suñuy wax mu néew mu bari ñun ñépp Yàlla na ànd ak xikma, suñu jëflante suñu diggante ak suñu boroom Yàlla na ànd ak xikma, suñu jëflante suñu diggante ak suñuy moroomi jaamit Yàlla na kenn ku nekk yëg boppam ci suñu jëflante ak moom ci lu baax. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñuy ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Touba ca kanam dafa am benn commission sociale ci njiital Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Abdoul Fattah ak ñëpp ñu mu ci àndal, dib commission bu ñu dénk wàllu ndimbale bu jotewul dara nag ak 200 yu ñuy laaj weer wu ne. Muy nag ab jaayante bu ñu ñaan ñëpp dugal ci seen loxo, ndax lanu ci jublu mooy taxawu mbokki taalibe yi dëkkee Touba ci seen loxo jotul seen ginnaaw ci wàllu dëkkuwaay, wàllu wér-gu-yaram wala wàllu ay xéewlu. Ni ñu ko baaxoo defee nag ci événement yi mag yi am ci biir at mi, lu ci mel ni koor, korité, màggal ak yu ni mel, moo waral ñu am yéene taxawu nit ñi ci wàllum koddaay ci tabaski gi nu dëgmal. At yëpp nag ñu ngi koy def. Ci misaal, daaw dajale nañu lu jege 37,000 ci yére, lu ëpp 30 million ci koppar ngir njàppale ci wàllum xar. Loolu nag ne taxawaay bu rafet lan fas yéene taxawee waat mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi ci tabaski gi nu dëgmal. Képp ku ci mën a dugal sa loxo, muy ko am yére bu ñu ñaw ba noppi ngir mag, ndaw, góor wala jigéen, wala piis bu bees, ci gàttal lépp lu mën a jariñoo, wala it ay koppar nga barkeelu ci. Samedi 24 ci weeru juin la ñu bëgg nag incha allah tàmbali séddale bi. Ginnaaw bi ñu dajalee lépp ba noppi, seeni barkeelu ngeen mën koo jaarale fa ngeen daan jaar ci wàllu social, wala ngeen yónnee ko ci numéro bii di 77 914 26 68. Am na Wave, am Orange Money, wala it ngeen dem ci compte social bi ne ci banque UBA. Mën ngeen ko yóbbu ci siège bu Touba ca kanam ca diwaanu Touba Mbacké, wala fu mu mën a ne ci réew mi. Commission sociale Touba.
Touba ca kanam di sant waa réew mi yépp, waa diaspora bi, di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér.
وقالني إليه بتهلي من بعد ما أذهب بي تغلي وجرني في إلى الهلم والبذل والعمل بالمعلوم ثم صلاة بسلام تبعا على الذي غزي أن أتبعا على الذي من بالملاك اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub Alquranul Karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA, di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën, loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.